GS Production.
Kajoor Boyo King la de.
Purchase your tracks today.
Maak moom la woon depuis time ndoo, ñoo jàng door, ñoo màggan door, dem fu nekk, def lu nekk, musuñ fo wóoxu si kool si baby bu te musuñoo xuloo te musuñ am jàmm.
GS
Waaye xale bi tey bett na ma, dem na sa yitte, waxuma ko, man yëguma ko. Lum daan bëgg sax daf ma koy wax, bu ma ko munul man dama koy jéem, te bu ma ko yoru da koy wër ji. Kon lan la def xale bi de tax moom mu fay ma lii?
Purchase your tracks today.
GS Production.
Purchase your tracks today.
Never du ay wax mooy tax ma bàyyi.
GS
Bee yaa ma def lu mel nii.
Ay waay, déedéet papa, taxawal ma expliqué la.
Man ku ma waxoon lii duma ko gëm.
Ay yow.
Waa man damay gént wala damay jeneer?
Nu mu demee la, s'il te plaît,
Somebody come and wake me up, man.
GS Production.
taxawal waa bee.
Come back to me, girl. I'm going crazy, I'm going mad because of you, girl. Samay xarit, samay famille mere nañ ma ndax yow, girl. Why you do?
GS Production.
Bu njëkk bi dama daan ñëw sa gale nu ma neexee gal. Pabek mer bi yëpp ànd ci kontaan ci. Léegi damay ñëw sa ñëppi ma fasal kanam.
GS
Waaye ndekete dañ lay waaja maye xale bi. Lii de waroon nga ma konoon teel a wax ma xam fi ma féete. Léegi maa ngi nii xaw ma fa la jëm, kan lay waxal?
Purchase your tracks today.
King la gaal danga def
Purchase your tracks today.